Moi d'abord de féliciter Kiara, Kiara qui rejoint le club des ambassadeurs des personnes qui vivent en situation de handicap. Je te rappelle que la rubrique s'appelle Décomplexé jàpp sa fulla. Donc nous félicitons notre invité, di ko encourager bu baax a baax a baax. Au-delà des frontières nag, tey Bijou, ñi ngi ànd ak Disability Pride, la fierté de l'handicap sur le plan international la existé. Am na Londres, am na États-Unis, am na France, am na Italie, am na Sénégal. Seen président nag di Cheikh Ahmed Tidiane Gueye ñëwoon na seet si ñu xool nan lañ mën a alléger prothèse yi nga xamante ni les personnes en situation de handicap ñu ngi koy takk, ak nan la ñu mën a def ba tey ji au-delà des frontières lépp loo xamante ne am na fa mu exister au Sénégal. Ñu déglu ko, découvrir ko, dellu siwaat léegi.
Handicap, ni ma koy dundee rek mooy jàpp ne bur Yàlla ma ko teg, ma nangu ko, di ko dund comme des personnes yi nga xamante ni amuñu handicap. Man sentiruma sama handicap parce que sama handicap fee laa ko, Europe laa ko amee. Donc si sama cadre liggéey fi may liggéeyee, fa laa def benn accident de travail ci navet bi may liggéeyee, ma daanu fa am accident de travail. Donc ñu amputé sama ñaari tànk yi, donc ci genou bi ba ci suuf. Mais terewul aussi maa ngi dund, maa ngi bokk ci biir société bi, maa ngi liggéey suma liggéey, te maa ngi jéem a fexe du ma def aussi ba dimbali sama mbokk handicapé yi nekk Sénégal. Disability Pride fii ci Sénégal, c'est une association. Donc c'est une association pour ñu promouvoir la visibilité des personnes handicapées dans le monde entier. Donc pour changer perception bi en vis-à-vis des personnes en mobilité réduite. Donc fii ñun Disability Pride, le fait que ñu indi ko fii Sénégal, dama ko vivre ci Europe. Ma ànd ci ak samay mbokk tubaab, ma gis tamit changement ba mu def Europe, ba Disability Pride xeex ba changement am fa. Ma gis changement boobu, gis itam sama mbokk si Sénégalais yi en tant qu'une personne handicapée. Ma ne kat changement bii changé mbokki tubaab yi nekk Europe ba ñu, pourquoi du ma ko yóbbu Sénégal, jéem a fexe ba ñun ñu jël exemple ci ñoom. Man dama nekk nit koo xam damay sol prothèse. Donc bu ma la newul damay sol ñaari prothèse, doo ko gëm parce que feeñul ci man. Donc am nañu ay technique ak ay technologie yoo xamante ni européens yi moom la ñuy vivre. Ma gis loolu ci li nga xamante ni man moom mooy sama handicap, sama jumtuwaay li may jëfandikoo moom mooy prothèse samay tànk. Donc ma ñëw def benn visite de visite, ma def fi visite de proximité, ànd ak samay journaliste, ñu vérifier li nga xamante ni handicapé Sénégal seen façon prothèse yi ñuy utiliser. Bañ defee analyse yi, ñu xool ne prothèse yi Sénégal yi di utiliser dafa diis. Ma xam ne man sama benn prothèse bu si nekk 2 kilos 500 lay pesé. Bi ñu defee vérification yi, dem centre yi nga xam ne ñoom ñooy defar mbirum prothèse yi, ñoom seen i prothèse benn bu nekk mi ngi pesé de 10 à 12 kilos. 12 kilos. Kon donc y a une très grande différence. Léegi ñun ñii sax, ñun ñu nekk Europe sax, suñu prothèse yi pesé 2 kilos 500 sax, ñu ngi xeex pour mu wàññeeku parce que possibilité yi am na. Am na nag ay jéego yu bag yoo xamante ni man sama bopp personnellement def naa ko. Mooy société yi nga xamante ni moom mooy defar prothèse yi ñuy utiliser ñun. Man dem naa ba ci directeur bi, waxtaan si ak moom, wax ko ne sama waa réew kat soxla nañ technique yu mel nii, soxla nañ ay techniciens yu mel nii. Donc su fekkente ni mën nga ñoo may ci rapport yi, ñu jéem a signer ay convention, ñu ànd ak ministère de la santé, parce que man mi dem naa fa, waxtaan naa ak ñoom, waxtaan naa ak waa centre Talibou Dabo, waxtaan naa aussi ak waa centre d'appareillage pour ñu jéem a xool nan la ñuy def ba indi technique boobu ak technologie bi fii ci Sénégal. Donc dinañ jël ay éléments, yóbbu leen, former leen, ñu indiwaat leen ba pare, ñu fexe ba andi ay matériel nécessaire pour liggéey loolu. Waaw, sama handicap ni ma koy.
Remercier bu baax a baax ki nga xamante ni mooy président association bi Disability Pride, la fierté de l'handicap. Ñuy changer perception wu handi kuy dund ak handicap dans le monde entier. Perception bi ci nit ñi am, moom lañ bëgg a changer. Message boobu la bëgg a jàllale à l'endroit des personnes yi nga xamante ne ñoom dañoo valide, dara jotu leen. Donc ñu koy remercier bu baax a baax ci invitation bi nga xamante ne nangul nañu ko. Waaye li nga xamante ne également mi ngi koy def si nit kuy dund ak handicap nekk bitim réew wala nga nekk biir Sénégal, dafa war a nekk benn ndax.
Li nga xamante ne mooy seen protège yi nga xam dañ koy def ci tànk, ndax moom dañ ko maanaam dañ ko amputé des deux jambes, mais doo ko mun a xam. Donc bu allégé la def boo xamante ni presque yeggul 2 kilos. Donc mu nekk loo xamante ne bu ko defee day oyof tolloo ak poids am, parce que Exidex gis nañ ñoo xamante ne ni tey jii dañuy def protège mais duñ ko attan, day ëpp seen yaram, c'est-à-dire seen yaram mooy protège yi mooy gën a diis seen yaram. Donc buñ dee dox day metti. Ak li nga xamante ni également mooy chaise roulante yi, gis nañ ni am na ñu ci bëri ñoo xamante ne pour se déplacer dañuy am problème. Donc tey jii am nañ ay techniques yoo xamante ne dañ ko génne, muy loo xamante ne da ngay bës sa baaraam rek mu yóbbu la fi nga mën a nekk, comme oto, genre oto lay nekk. Loolu tamit da leen di dimbali bu baax a baax ci li nga xamante ne ñu ngi koy dund. Suñu jógee foofu également, mi ngi xeexal képp koo xamante ne da ngay dund ak handicap, ba tey jii lépp loo xamante ne war nga koo am dans cette vie, surtout au Sénégal, nga am ko. Mi ngi woo gouvernement bi ngir aide yi nga xamante ne dañ koy joxe mu jox leen ci, parce que soxla nañ ko dans les écoles, soxla nañ ko dans les maisons, jigéen ñi aussi soxla nañ ko pour seen ay projet mën a jëm ci kanam. Kon tey Exidex tey dañ moom la ñu andil woon, waaye tamit accéléré li nga xamante ni mooy dispositif yi. Loi d'orientation sociale bi ñëwoon nañ ci également, ñu accéléré ko au niveau du gouvernement du Sénégal, parce que nit kiy dem dara jot ko, muy dem di jëggaani loo xamante ne tey jii bu ko andee ñi mel ni moom dinañ ci mën a dund te duñu am benn problème. Yaakaar naa ne kooku jar na jàppale. Dem na seeti nag képp koo xam te religieux nga, fépp foo xamante ne religieux nekk na fa ci biir Sénégal, dem na seeti la fu waxtaan ak ñoom, xaaruñu kenn, ñi ngi ci seen liggéey. Kon Exidex dañ leen di encourager ñoom itamit bu baax a baax a baax.
C'est à saluer parce que tukki lii lay jariñ. Quand on voyage aujourd'hui, au-delà de la nga fay jàng, c'est d'abord dire li ma bàyyi Sénégal lan laa fa mën a yokk, au-delà de andi ay oto wala andi ay weñ di jaay. Moom tey fànn bi nga xamante ne tey liggéey na ci, def na ci innovation, moom mooy andi protège boo xamante ne tey dana permettre képp ku am handicap nga mën ko am. Parce que comme j'ai l'habitude de le dire, voyage mi ngi am njariñ ca boo amalee njariñ fa nga jógee.
Dafa def au-delà de loolu sax, parce que dafa jël li nga xamante ni moom moo koy defar di yóbbu ay nit foofu à l'étranger, ñu koy jàng ñëw di ko defar ci Sénégal.
Absolument, ouais. Et loolu rek mooy wane ne le savoir il est pas il est univers, ah, nit ñëpp am nañ ci droit et franchement ñu ngi koy encourager. Man personnellement xam naa ne rek bëgg nañu tamit Sénégal yi bëgg am ci protège yi bari nañu. Suñ mënee am rek benn numéro boo xamante ne par exemple bu ñu mën ko buñ ko mënee woo pour commander protège yooyu li nga xamante ne ça pèse que combien de kilos?
Comme li nga ko doon wax léegi rek, su duggee ci nga xamante ne mooy internet, fépp fu mu mën di dem, ñi ngi ci Facebook, ñi ngi fépp, Disability Pride, fépp foo ko xool gis nañ ko sur le plan international, c'est reconnu et c'est connu. Donc yaakaar naa ne bala ñuy jeexal dinañ joxe numéro bi incha Allah. En attendant, comme Bijou mi nga fële di dessiner, dañ ko jox micro bi.
Waay.
Waaw, vas-y ma chérie. Vas-y, parce que bëgg naa ñu ciy wax pour ñu xam ne ñun aussi on est de tout cœur.
Voilà, c'est-à-dire li nga andi, moi j'ai compris que tey nit yi nekk di dund ak situation handicap, seen cause ñëpp dañu nekk di ko porter. Gis nañu sëñ Abdou Karim Mbacké nga xamante ni moom parole am dafay, c'est-à-dire lu nit yi di jëfee ci saa si la. Il a demandé ak ñëpp ñi nga xamante ne kuy taalibe murit wala sax au-delà, képp koo xamante ne mën nga ko nga indi li nga xamante ne moom moo di chaise roulante pour ñu jàppale ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di handicapé yi. Te ku xam moom ak nit yi nga xamante ne ñoom ñoo topp ci ginnaawam, xam ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo am alal di ko yóbbul, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ku ci nekk daf lay inciter nga def ci sa alal boobu fenn. Donc ren mu inciter leen pour ñu jàppale nga xamante ne ñoom ñoo di nit yi dund ak handicap. Je pense que c'est important et ci décision yu mel noonu la ñuy xaar ay kilifa yu bari fii ci réew mi, parce que ñoom également ci société bi la ñu bokk et ils ont leur mot à dire.
Et puis à féliciter aussi Chaka Babs. Non, Chaka Babs tamit dafa def ci def action.
Damaa gëjoon a wax.
Sëñ Abdou Karim, donc ba mu defee loolu, Chaka Babs dafa jël moom it ci chaise yi roulante yi yóbbu. Donc Chaka Babs di rappeur, moom it ñu koy féliciter di ko encourager ci gestion muy def, parce que moom it am na benn mission boo xamante ne minimum minimum bëgg na am benn 50 chaises roulantes. Donc Chaka Babs aussi que nous félicitons.
Merci beaucoup Agnatam pour ta rubrique super importante. D'ailleurs place u handicapé yi moom il faut ñu jël ko, quoi que ñu mën a def ak quoi que ñu mën a xalaat, ku ci nekk dafay jël place am ci société bi. On fait partie ñun ñëpp ci benn société, amul dañuy génnee kii wala kii wala bët bu ñu leen di xool. Et puis protéger, c'est une super idée le fait que ñu allégé ko. Merci beaucoup à Exidex Thioro pour seen.